Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mais non, ça c'est quoi?
Non, vous n'avez pas le droit. Aucun droit. Vous n'avez pas le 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 droit de faire ça. C'est de l'injustice.
Bougane, votre dernier mot.
C'est ça le Sénégal de Sonko. C'est ça le Sénégal de Sonko. C'est ça le Sénégal de Sonko.
Arrêtez-vous, da ngeen ñuy jàpp wala ngeen bàyyi. Sama loxo. Ma rek da may arrêté wala nga bàyyi ma.
Non, non,
Il faut laisser ça. Arrêtez. Il faut laisser ça. Président.
Te ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Ginnaaw bi nga xamee ñoom coalition bi la di coalition Sàmm Sa Kàddu, néegi ni démb daal nañ def ak jàkkaarloo jëme ko ci askanu Sénégal gile, ngir kat daal di xamle bu baax a baax foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale 2000 bi nga xam ne moo lañ jël 2024 gile, yemoo dimanche le 17 novembre 2024. Ci loolee mën nañ ne ci lañ fësaloon ni bis ni tey dinañ fas yéene dem foofee nga xam ni moo di Bakel, ngir kat daal di dem jàppale population bi nga xam ni ñu ngi ci jafe-jafe bu baax a baax. Ci boobu la jamono mën nañ ne ki nga xam ni moo di président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, néegi ni démb mu ngi foofu ba tey jile. Mu nekk acte bi nga xam ni saa su ne kenn ku nekk xam nga ni fu zone présidentielle fu mu nekk kenn kan mënu ko faa demagum. Waaye kat gis nañu ñi nga xam ne ñoo di opposition bi leen indi nañ jafe-jafe bu baax a baax jëmale ko ci boobu la mbir. Mu nekk mbir bi nga xam ni jamono gu ñuy waxee ab yéen, ki nga xam ne moo di Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum ak ñu ni mel, ñoom ñëpp le ñu ngi foofu di xëccantoo ak di jaayantoo bu baax a baax jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoo di force de défense et de sécurité yu nekk foofee, ngir kat di sécuriser bu baax a baax, ngir garde kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal ci ay ministre nekk foofu le. Mu nekk kon jamono guñ toll nii garde rapproché yi nga xam ne ñoo ànd ak waa coalition bi lee di coalition Ànd Sàmm Sa Kàddu ak ñi nga xam ne tey jile moo di ñii di takk dere di def force de défense et de sécurité yi le. Ba tax na jamono gu ñu wax ak yéen, jamono gi kii di président bu leader Gëm Sa Bopp di Bougane les jàmbaar Bougane Gueye Dany, mun nañ ne ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi fara foofu le daal nañ koy leen koy jàpp, daal koy téye ñëpp, dugal ko seen force yooyu le, ngir kat daal di jëmale ak moom fi nga xam ni moo di x. Waaye lu mënta am ba am, jamono gi ñoom ñëpp xam nañ bu baax a baax ne actuellement président moo daal di nekk foofee nga xam ni moo di ci zone yooyu yile, ngir kat mu nekk mbir bi nga xam ni foofu le dem fa du daal di yomb dara. Waaye lu munta am ba am, ñoom ñi le di opposition bi dañ daal di xamle woon bu baax a baax ñu ngi ne tey jile dinañ dem daal di fësal seen joxe seen kóllëre ak seen fidélité jëmee ko ci askan gu booba nekkee foofee nga xam ni moo di Bakel. Lu ci munta am ba am, ñi nga xam ni ñoo di waa coalition bi de coalition Sàmm Sa Kàddu, Bougane Gueye Dany ànd ko ak Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom ak ñu mu àndal, ñoom ñi lee buuxonte nañ bu baax a baax ak takk der yi nekk foofee ak sax suñu mbokk journaliste yi le. Waaye lu munta am ba am, yoon mu ngi def liggéeyam, ndax kat ñoom ñi le jiim nañ maintenir foule bi, daal di leen wan ni ñu wàññeeku ginnaaw. Waaye ci loolee mun nañ ni ñi nga xam ne ñoo di waa coalition bi le dañaa bañ ba tëdd ci naaj ba, ndax kat kàddu yi leen rek la mooy da ngeen ñuy jàpp yóbbuñu wala kook wala boog ngeen bàyyi ñu dem ci nga xam ne moo di ci population bi le, ndax kat am nañu droit devoir daal di egg foofu le. Ñi nga xam ne ñoo di takk der yi le di def gendarmerie bi, gendarmerie daal di bañ ba tëdd ci naaj ba, ndax kat jamono guñ toll ni ñu ngi renforcer di ak sécuriser nga xam ni moo di kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ñëpp xam nañ jamono gi mu ngi foofu ca milieu boobu le. Waaye lu mënta am ba am, ñoom ñi le di coalition Sàmm Sa Kàddu gi le mer ba fut lañ daal di jëmee. Waaye kii nga xam ne moo di seen leader bi le di Bougane Gueye Dany, borom Gëm Sa Bopp les jàmbaar, mun nañ ne actuellement mu ngi ci loxoy takk der yi le. Waaye ñi ci des, ñi nga xam ne ñoo takk der yi, ñu ngi di waxtaan ak ñoom, ñu ngi ngir kat ñu mën a deltu ginnaaw ci li nga xam moom lañ.